Abdoulaye Diop Khass, duñ génn 2019 dugg 2020. 2019 mën naa ne sa année la, yëngal nga ci lu ne, macha Allah, Yàlla defal na la ko ci lu ne, tamit jariñ nga ko ci askan wi. 2019 lan, ban souvenir moo la ci gën a neex, loo ci fàttaliku lu la metti lool ak loo ci fàttaliku loo kontaan lool?
Waaw, fàttaliku bi ci lu ma métti, du métti, lu triste laa ci fàttaliku.
Lu triste comme?
Fa am benn histoire. Koo xam ni tey maanaam dafa amoon feebaru xel.
Feebaru xel.
Yàlla dogal mu ñëw ci kër gi. Ma koy faj, di ko faj ba mu wér. Ni ma léegi dafa bëgg a dem seen kër. Biñ ko jëlee yóbbu seen kër, ñu defal lu mat 15 jours, 20, ñu woo ma ni ma gaañu na. Waaw, lu triste loolu laa ci dund. Ci.
Lu la gën a neex ci année bi?
Yi ma ci neex nag bari na.
Waaw, ubbi te Masaalikul Jinaan.
Waaw, bari na sax, yi ma ci neex bari na rek. Daanaka daal Cheikh. Yi ma ci neex bari na lool, yoo xam ne moom gëm naa ni buñ ko doon lim du fi duñ fi jóge moom.
Foofu nag laa ñëwee ci sëñ Abdoulaye Diop Khass. Nit ñi léegi mënuñoo comprendre màgg dawal wala mandi dawal wala tali yu tuuti wala xol yi xat wala lan.
Xam nga dañ ni lii suñu borom du ko topp kenn. Ko ànd ak xelam.
Kontaan.
Dégg nga, ñaareel bi, xol yi xat da ciy am. Mooy pee ndax yaradiku. Maanaam boo koy bëggee jaay oto rek yaa ngay lor jàmbur. Ñetteel bi mooy ki ñu xabtal dañ koo xabtal it. Bokkuma ca. Ñeenteel bi mooy ki rab dugg it da ko conditionné. Kon nag yaay àtte ki ñu xabtal. Moom tey bu gisoon oto bi, yow yaa gis oto bi waaye gisul oto moom. Ki rab conditionné moom, loxo ba muy dawalee rab la, fa muy xool rab la.
Léegi sëñ Abdoulaye Diop Khass, léegi rab ba léegi dëkkee nga ci wax kii mooy rab, kii mooy jinne, kii mooy rawaan.
bilaay Bilaay bilaay.
Chaque jour nit ñi gën ko réere ba léegi. Te loo ci mën a waxaat lu bees?
Waa léegi xam nga moo tax ma indi télé réalité. De un. Deuxièmement, liñ ciy waxaat pour nit ñi di ci bàyyi xel. Xam nga seex, ku nekk rek fa la Yàlla teg, xam nga ko, boo tëddee nelaw it xam nga ko, booy xool xam nga ko. Dafa am wàll woo xam ni moom duñ ci sax bëgg di nekkati di xam nga tey Sénégalais yi léegi dem nañ ba seedeel seen bopp ci côté boobu. Mais liñ ciy gën a détaillé, xam nga tey boo xoolee ñàkk jotu seet tey dina tax it ku jëlati sa xaalis lu jox sëriñ mu seetal la, damay jàpp ni yaa ko tey. Cheikh, yow xam nga ni toog nañ émission bu ne def nañ ko ci sa tegtal bii.
Def na lu ne.
Lii bu la dalee lii la, lii bu la dalee lii la. Kon boo seetloo yow loolu lañ lay waxaat, kon nga la ngay seetloo teg ca dara faju.
Sëñ Abdoulaye Diop Khass, ku bëgg bayram saf sàpp nag, tàkk jëpp conteneur yi bañ a tag ci port bi, ñëw lu mu jaay mu jar, mu dem nekk ci leneen, lu mu dugg mu dox, macha Allah.
Bayre Nit dana ko sangoo mu yóbbee ko musiba.
bu saf sàpp.
Fourne ku ne xam na ni këriñ lay doon. Këriñ mooy dooni xal.
Moo doon xal.
Te loolu ci lu mu jógee ci garab la.
Ci garab.
Nooy def, da ngay taal boyal, loo ëpp mu gën a yànj. Mais gis nga fa mu jaar. Waaw, nit foofu lay jaar balay laal bayre. Sa yaram dafa sa war a set wicc ba nga génne ci lépp lu tilim, nga door a laal bayre mu toog ci sa yaram.
Toog.
Mooy waral sa biddéew day leer naññ. Biddéew bu leer boobu nag mooy waral sa xar kanam lay nekk, ku la xool da lay sopp.
Kër sëñ Abdoulaye Diop Khass, léegi nag léegi nag blende bu saf sàpp nag.
Sa ballon d'or bi, Macha Allah.
Mu mel ne nag ëkk la laal.
Loolu Loolu nangu naa.
Boobu laa soxla, loo ci mën?
Ndax tey nit jamono bii ñu nekk, Seex, soo yoree sa 10 dërëm xeeb ko sax te amoo belende, Yàlla xam ne ko fukk ba du la jëriñ te da nga koy fajoo. Mais nit warta bàyyi boppam. Garab boo gisee mu mën a yàgg ci kaw suuf, reen yaa tax.
Ren yaa tax, jërëjëf.
Te boo ko bëggee daaneel, looy def? Di ko gas.
Ba sonn.
Waaw, des fois nga dagg reen bi fekk beneen nga ci Nga dem ba sonn rek tële.
beneen nga génn.
Am na nit ñoo xam ne ñoo raw loolu.
Ñoo raw.
Exemple la.
Sëñ Abdoulaye Diop Khass, léegi nag kii tukki bëgg ay kayit nag, nga xam ne que moom ay kayit moom daanaka mooy principal problème.
Cheikh Wallaay Cheikh, ndeysaan, boo gisee mu yokk bëgg a dem Europe, ñu defi tournée ba.
Kayit di lijjanti. Kon daal boo demee ba ñëw moom, bu soobee Yàlla, ñu bëri seen kayit dina lijjanti.
Non, pas duma ñaanuma Yàlla sax dem ba ñëw. Dama bëgg su diggante bañ fa demee toog fa diir boobu rek, ñu ñëw dañu indil kayit yi, dañu wan rek.
Kayit yi la fa fekk.
Waaw, incha Allah.
Yàlla na ko Yàlla barkeel.